Salaamu aleykum wa rahmatullah. Association Ànd Liggéeyal Daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi. Fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibni Mas'ud ca Ngaabu. Ku soxla ay leeral ci bile waqf, mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. Man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi. Tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko.
الله أكبر، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. ربنا لك الحمد سرا وجهرا. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، bokki jullit yi, ñu xam ne yawma iidil adha, muy bisu tabaski, bis boobu moo gën ci bisi àdduna yi, mooy yawmul hajjil akbar, ndax li ëpp ci jëfi aj gi ci bis boobu lañ koy def. Moo gën a màgg itam ci feet yi nga xam ne jullit ñi am nañ ko ci lislaam. Jullit ñi dañ ciy feeñal seen mbégte, di ci feeñal ne xeetu lislaam wenn xeet la, di ci feeñal yaatu ak tabe gi nga xam ne am na ci lislaam, di ci sant suñu boroom tabaraka wa taala ci ay xéewalam. Suñu boroom nee na xeet wu nekk defal naa leen màndarga yu ñuy jaamoo Yàlla, ngir ñuy mën a tudd suñu boroom tabaraka wa taala ci li mu leen wërsëgal. Waaye nag na ngeen xam ne seen boroom benn boroom la, yéen ñëpp na ngeen ko jébbal seen lépp, te nga bégal nag ñi nga xam ne dañuy mokk di toroxlu di dellu ci seen boroom. Allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa Allah, allahu akbar, allahu akbar, wallahi alhamdu. Yow mbokkum jullit mi, nga xam ne xolu doom aadama luy wëlbatiku la, lu mën a soppiku la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xolu doom aadama moo gën a gaaw ak wëlbatiku ci cin loo xam ne dafa bax, noonu muy wañaxe ca biir. Nee na xolu doom aadama moo ko gën a gaaw ci ak soppiku. Bare waane ku tegu woon ci aw yoon, dem ba ca kanam mu wàcc yoon woowu. Moo tax kon jullit bi bu mu waru benn yoon ci nekk gi mu nekk ci kaw yoon wi, waaye fu mu toll nay ñaan as sabaat, suñu borom saxal ko, nay ñaan listiqaama, ndax kat mbir yi mujj ga mooy la ca am solo. Looloo tax kon jullit bi fu mu toll rek war nay seetaat boppam, di nafaraat ay mbiram, di wëlbatiwaat ay mbiram, di jàllar bi, di xool ba xam moom fan la toll. Borom bi nee na: yaa ayyuha allazina amanu taqullah wal tansur nafsun ma qaddamat li gadin wattaqullah inna Allaha xabirun bima taamaluun. Yéen ñi gëm Yàlla, ragal leen seen boroom, te bakkan bu nekk nag nay seet lan la jiital ëllëg jëmu jëm. Bu dee lu baax la, mu góorgóorlu yokk ko, bu dee safaan la, mu tuub dellu gannaaw ca loola. Ndax kat mboolem lu ngeen di def, suñu boroom xam na ko, te mboolem lu ngeen jiital itam da ngeen ko fay fekk. War na ci jullit benn bu nekk itam mu njëkk a seetaat pas-pasam, gaaral ko ci alquran ak sunna, ba xam li mu fas dëppoo na ak li nekk ci alquran ak li sunna yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàngale. Mu wóor li ko itam ne pas-pasam boobu bokkaale jegewu ko fenn, waaye ak naafiq itam jegewu ko fenn. Loolu mooy capital bi gën a rëy bi jullit am, mooy wàllu pas-pasam. Ñaareel ba, jaamu Yàlla yi muy def moom itam mu seet ko ba xam lu ñu yoonal laam ndéet, mbaa ay biddaa nekku ci. Bu dee ñu ko yoonalee itam, ni mu koy defee mbaa dëppoo naag sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñetteel ba itam, mbaa sell na, Yàlla rek a tax mu di ko def. Loolu kenn ku nekk war nga koy seetaat ci sa bopp, ci say jaamu Yàlla, ndax jaamu Yàlla yi mën a wér. War nay seet itam ay jikkoom ak ay melokaanam ak ni muy jëflanteeg nit ñi. Buy wax ak ñoom mu dëggu ca wax ja, bu kóllëranteeg ñoom mu sàmm kóllëre ga, di moytu deri nit ñi, di moytu alali nit ñi, di fekk loram kem kàttanam digganteem ak doomu aadama yi. War na bépp jullit itam yitteem jëpp nekk ci ñu dellusiwaat ci di dudd alquran ak sunna, mu tàmbalee ko ci boppam, tàmbalee ko ci njabootam.
Loola nag ñu ngi koy jaare ci di jàng diine, di ko xamlu, waaye di ca yaru, waaye di dellu ci boroom xam-xam yi nga xam ne yu sellal lañu ci lépp loo xam ne lu lënt la. Waaye jullit benn bu nekk itam war nay def kem kàttanam ngir lu bennalee sappe jullit ñi, di wattandiku tàqalikoo, di wattandiku juuyoo, di wattandiku lépp loo xam ne moo andi fitna la. Te loola la koy waral nag, ñoom ñëpp ñu bokk ci benn delluwaay bu ñuy dellu ci seen diine, te mooy alquranul karim wa sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Borom bi ne wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Yéen ñëpp jàpp leen ci buumu Yàlla gi, te mooy alquranul karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Loola rek mooy tee ngeen tàqali ko, waaye buñ ci jàpput, kenn ku nekk fetal, jullit ñi duñ mën a ànd. Benn jullit bu nekk itam war nay def kem kàttanam ngir dundal digle lu baax, diglente lu baax ak terente ab safaan. Ndax kat li ñuy wax vie privée, lii sama vie privée la, bu fekkente ne lu laal sa diina rek amoo ci vie privée, yaag jullit ñëpp a ko bokk. Loola bu boobaa boo ca nekkee ci aw yoon, jullit ñi soññ la ca, boo ca wàccee ci aw yoon itam ñu laayee biir nga dellusiwaat. Loolu ñu dundalaat ko ci biir, kenn ku ne bañ a nekk ab jaambur ci moroomam, ci digganteem ak ci wàllu diineem. Allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, allahu akbar, allahu akbar, wallahi alhamdu. Mbokki jullit yi, maa ngi dégg sama bopp di leen dégg ragal suñu borom tabaraka wa taala ak di baril lu ñuy tuub, di jéggalu, di dellusiwaat ci moom ngir di ko waajalee dellu gi ñu war a dellu ci moom. Mbokki jullit yi, maa ngi dénk sama bopp di leen dénk baat yii, ñetti baat yii ci teg ko ci suñu kanam, ndax kat mooy tontu laaj yi ñu war a laaj ci biir bàmmeel. Di wax ne raditu billahi rabban, gërëm naa Yàlla nekk sama boroom, te nga dëggal loolu, bul am beneen boroom bu dul suñu boroom tabaraka wa taala. Gërëm naa lislaam nekk sama diine, Yàlla bu ko jaamoo lu dul lislaam bu wér bi nga xam ne moom la wàcc ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye gërëm naa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekk sama yonent, nekk ki nga xam ne ci moom lay jële diine. Bul wutal keneen wala leneen ku lay wax leneen loo xam ne ci diine jaarewul ci moom. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne mos na cafkal ngëm Yàlla koo xam ne gërëm na Yàlla nekk boroomam. Ndax Yàlla moom ko nangoo ko nanguwul ñëpp muy seen borom, waaye nag yow la lay cay jariñ mooy nga nangu ko te gërëm ko. Ki nangu itam gërëm lislaam nekk diineem, ak ki nga xam ne itam gërëm na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekk ndawam. Ñi ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu saxal nu ci dëgg ci dundub àdduna bii ak ci alaxira, ndax borom bi kat nee na yusabbitu llahu allazina amanu bil xawli saabit fi lxayaati dunia wa fi l axira wa yudillu llahu zalimin. Suñu boroom mooy saxal, mooy dëgëral ñi nga xam ne gëm nañ ngëm Yàlla gu wér, am tawxiid. Dana leen ko saxalal bu ñuy dund fii ci àdduna, duñ ci génn benn yoon. Buñ delloo ci suñu borom tabaraka wa taala itam moom la ñuy yóbbaale. Loolu nag bu boobaa mooy texe ga. Ñi nga xam ne nag dañuy yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko jëmee ci alquran, di ko jëmee ci waa alquran, mel ne dañoo bëgg a dëdduloo nit ñi alquran, bay wax ne sax ñiy joxe seeni doom ñiy jàng alquran nañu ko bàyyi, bu ñu ko joxati ñañ koy jox. Ñooñee nañu xam ne suñu borom la ñu abal, moom la ñu jàkkaarlool. Ndax kat suñu borom tabaraka wa taala téeréem bi, sàmm gi mu koy sàmm, loola dénku ko kenn, moom moo ko yoral boppam. Te ni muy sàmmee téere bi itam nag lay sàmmaale waa téere bi, ndax téere bi ci dënn yi la koy denc. Bal huwa ayatun bayinat fi suduri lasina utul ilma. Kon ñi alquran nekk ci seeni dënn, ñooñu ni borom bi tabaraka wa taala di sàmme téeréem bi, noonu la leen di sàmme, ndax moom foofu la ko denc. Borom bi ne inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizun. Borom bi dellu wax ne wallazina yuzuuna al muminina wal muminat, ndax ñi nga xam ne dañuy yëkkati kàddu di tuumaal ay nit, di wane ne alal ya ñuy yore daara yooyee alal ju daganut la, fu xaraam lañ koy jële. Ñooñu yuzuuna al muminina wal muminat, ñi ngi lor teg kàddu yi ñaaw jullit ñi, góor ñi ak ñu jigéen ñi, bi xayri maktasaboo, te nag lañ leen di tuumaal defuñu ko. Ñooñu faqad ihtamaloo buhtaanan wa isman mubina. Borom bi nee na ñooñu def nañ ay sos yu rëy, def nañ duur yu rëy, waaye gàddu nañ bakkaar bu rëy rëy rëy. Borom bi nag ne ñooñu bàyyi ma ak ñoom rek. Fazarni wa man yukazzibu bi hazal hadis sanastadrijuhum min haysu la ya'lamun. Ñooñu nga xam ne xëy na dañoo bew, ndax xëy na cëri àdduna yu ñu am, te loola lu gàtt la. La ñu waroon def mooy waajal seenub yóbbal fañ jëm, waaye ñoom ñuy gën a yokk seen bagage yu baaxut. Borom bi nee na bàyyi maag ñi nga xam ne dañuy weddi alquran jii, ñooñu day danaa leen taxañ, mel na seen mbir dafa dox te fekk na yëguñu ko. Wa umli lahum inna kaydi matin. Yeexal gi ñu leen di yeexe, loola pexem suñu borom tabaraka wa taala la ci ñoom.
Ñu ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu nangul nu sunu iid, nangul nu sunuy tabaski. Yal na Yàlla teral lislaam ak jullit ñi, yal na Yàlla teral bokkaale ak bokkaale, yàlla toroxal bokkaale ak bokkaale kër yi. Yal na Yàlla suñu borom dimbali suñu mbokk ya nga xam ne ñoo nekk Palestine, jaamaar ak seenum noonu, yàlla leen Yàlla may ndam ca seen kaw noonu yooyee. Yàlla nu defal jàmm ci suñuy réew, yéwénal suñuy njiit ak ñi nga xam ne ñoo yore suñuy mbiri àdduna di ko doxal. Ñi ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu def réew mi réew mu dal, mu ànd ak jàmm ak mbooleem réew yi jullit ñi. Ñi ngi musul suñu borom tabaraka wa taala ci yépp fitna yoo xam ne yuy sànkaate la, lu ca feeñ ak lu ca nëbb. Ñi ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu defal nu jàmm akuk dal, waaye ànd ak dëgg, ànd ak maandu, ànd ak aw yiw, ànd ak sax ci ak njub, ak lépp loo xam ne luy jariñ jaam ñi la di jariñ réew mi. Ñi ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu xettali jaam ñi, xettali réew yi. Ñi ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala ndox moo xam ne ndox mu ànd ak barke lay doon, ndox moo xam ne ndoxum xéewal lay doon, mu am njariñ lay doon, dara ci lor du ca nekk. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi laxirati xasana wa qina azab annar. Allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illa allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd.
Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Association ànd liggéeyal daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi. Fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibni Mas'ud ca Ngaabu. Ku soxla ay leeral ci bile waqf, mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. Man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi. Tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko.
من قلبها.